Ku ko xam ni JP wu ñëpp la, borom baax la. Tey fii dañ koy ñaanal rek fi mu jóge, fi mu jëm yàlla na ko gënal, waaw, incha Allah.
Alors gis nañ la sànq bi ngay dem ci armeel yi, jooy yu métti yi nga doon jooy. Moment boobu lan nga sentir ba tax nga doon jooy ba mënuloo téye sa bopp?
Pour dire vrai, Jean Paul dafa yóbbaale lu bari ci man, ndax su ma toogee fii sax di wax ci Jean Paul day sori, ndax Jean Paul ak sama mag bu góor la woon. Yàlla di def sama mag bu góor jóge fi, Jean Paul def ma ñi rakkam. Jean Paul jëli na ma école, Jean Paul yóbbu na ma ma fubale, Jean Paul dugal na ma ci Top Model, Jean Paul dugal na ma ci cinéma. Xaw ma fayam. Tey jii nii dafa mel ni maanaam man sama jëmmi bopp maa dem, ndax xam naa ne dootuma am ku mel ni moom suma wet. Déedéet, dootuma ko am. Ñu santaat yàlla rek, ndax yàlla suñu boroom moom su bëggee maanaam jàmm mun ci dara. Dañ ko fasaale bu baax te xam ni du woon Jean Paul kese, nit ku disponible, nit ku disponible, nit koo xamante ni nit musul ñëw organiser dara ci àdduna ba Jean Paul ne ko déedéet. Su munta ñëw sax dina xool ñetti booyam ne leen dem leen jàppaleel ma kii. Lu ci mujj jour màggal, madame Sow bi organisé màggal IPG, barki Serigne Touba, Jean Paul moo ñu doon woo di ñu soññ nan nañ fa dem, yéen ñi demul Touba. Wallahi azim, vocal yaa ngi fi, chaque instant mu dugal vocal ne na ngeen fexe ba dem IPG ndax madame Sow mi ngi woote.
Jour màggal.
Jour màggal.
Te boobu mu ngi tëdd ci lalu feebar.
Biñ ne suba la màggal gi, chaque instant vocal yi di dugg, booy yéen a ngi dof dof lu demee, na ngeen fexe ba dem ci madame Sow jàppale ko ci safar bi wala ngeen jàppale ko jouru màggal. Chrétien la, dëgg la, mais ñun ñëpp fa yàlla. Gis nga àdduna li ci gën a am solo mooy lan? Humanisme. On s'en fout de diw chrétien la, diw lii. Da ngay gis famille boo xamante ni dafa am jëkkëru musulman, jabaru chrétien. Yàlla leen boole, yàlla suñu borom lu mu def xam na ko. Maa ngi dégg nag ñenn ñi di wax ci réseau yi jullit du ñaanal chrétien li, ñooñu ay jullit lañ. Bu dee xam nga lislaam, yàlla suñu borom maandu la njëkk a digle. Loo xamante ni mënoo ci wax lu baax, danga ci maandu. Nañ ñaanal yàlla suñu borom suuf sedd ci kawam te xaaree ko àjjana.
Alors nan nga yëgee accident bi nga xamante ne dal na ko?
Waaw, mbiru suñu borom rek. Bi accident bi amee ci guddi gi, moom ci boppam déggante nañ, ñun dem nañ fa waxtaan normal ak lépp. Mais xam nga ay mbiru yàlla rek, maanaam tey faxasalu sax mun na jël sa bakkan. Ndogalu suñu borom kenn mënu ci dara, mais nañ santaat yàlla rek te xam ni ndogalu suñu borom la.
Alors biñ la ko tàggee, lan moo nekkoon sa réaction? Est-ce que bett na la quand même? Parce que comme li ñuy wax que ni dëj parfois dafay bette, ndax yow bettoon na la?
Man ba nii nii may wax ak yow, gëw ma ne Jean Paul dem na. Maa ngi defal nit ñi, maa ngi ñaan, mais pour man mi ngi fi ba léegi. Sànq laa dugg di xool sama message ak moom, di xalaat ndax dina ma message.
C'est ça.
Mais yàlla baax na.
Di xaaraat message.
Yàlla baax na, dimbali leen ma rek ngir yàlla.
Gis ngeen jooy yu metti yi nga xam ne mu ngi koy jooy. Moom nag nee na Jean Paul dafa doonoon lu bari ci moom. Jean Paul lu ko doon indi école.
Nit ñi mun nañoo wax lii wala nangam nag, mais jamono ji nga xamante ni aaye ñu ngi wàcc naan jullit du def nangam, jullit du nga def nangam, dafa amoon ci ay période yu mu tolloon, ci ay circonstances yu mu tolloon. Si yaa dégg, dafa amoon ay circonstances yooyu. Circonstances yooyu nag mënul dañ ba léegi, waaye rafetal dafa baax ci diine, rafetal dafa baax ci société. Te sariya société la, c'est le bien-être de la société, c'est la loi islamique. Yaa ngi dégg, duñ def lu dul respecter loi islamique. Mais soo amee koo xam ne dafa la proche, nekk ci yow, bokk ci yow, ngeen doon bokk di ànd di dem di dikk, kon donc kooku lu ko dal il faut mu affecté la, lu ko dal il faut mu am lu muy ay njeexital yu muy bàyyi si yow. Da ngay dugg gis koo xamante ne jullit la, mais da koy ñaanal. Am loolu noonu teguñu ko ci waruñu ko ñaanal, du lu baax wala nangam ak nangam, dañ ko ci teg loo xamante ni moom nit la, ñun ñii nit. Bon, ñu def suñu warteefu nit. Jikko nit daa am, buñ génnee ci religion, jikko yi nit dafa am. Mooy sa mbokk gaañu nga jooy. Te soo xoolee ci début bi, nit bu gaañoo sax dañoo war a waruñu woon jooy, dañu waroon a kontaan, bég ci suñu borom def. Nit bu juddoo jooy la ñu waroon a dikkal, ndax naaj bi dina ko tiim, ngelaw li dina ko tiim, safara si dina ko laal, xam nga ay jafe-jafe, problème, muy daw di wuti di dépense, di am ay bëgg-bëgg muy të. Loolu yëpp soo juddoo la lay dikkal, waaye soo judduwul du la dikkal. Nit avant muy juddu xamul woon ni dina juddu, nit bu deewee tamit xamul woon ndax la dina dee. Sa juddu ak sa dee du la ump la, te nit lenn la mën a waat ci ko suuf ne mooy dina dee. Waaw, dee nag ñun ñoo ko jàppee lu métti, parce que ay nit lañ, xel lañu yor, dañuy xalaat, dañoo nekk ci espace ak temps moo ñu tënk. Ah, nekk suñu ndoxu bët yi ñu lay gis ba mu yàgg gisatuñ la, loolu day am. Waaye da ngay xam ni loolu nit lay nit moo ko yëg, mais ku faatu faatu nga yow ak suñu borom la, te Yàlla yërmande kese la. Nee na yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wàcceewu ma la ci àdduna lu dul nga doon yërmande jaam ñi, wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamina. Kon daa wàcce yonent bi ngir yërmande jaam ñi, mais yërmande jooju ñun mënuñu koo peeg ne su ñun rek la yem Yàlla.
Mais est-ce que ñu mën nga ñëw dikkal ci décès bi, naka nga ko
Waaw, ni mu ko yëgee, jour màggal Tuuba laa ko yëg. Moom def na choc mercredi, waaye jour décès man jour màggal laa ko yëg. Dama ñëw si màggal gi, nekk si ambiance, yenn xarit yi ñoo ne ma yëgoon ni seen mbokk artiste bi dafa faatu. Ma ne ko suba ba léegi consulté wu ma sama téléphone, xooluma média yi, xooluma dara. Loolu na la mun nekkee? Ma ne ko ah, ma ne ko waa ji, waaw, yëgoon naa sax. Waaw, ma ne waa ji rey nit ñi mooy reyaate rek. Am na ko xam mu ngi si TikTok bi mooy rey gars yi, kon donc kooku la rek, gëwuma ko quoi. Mais après mu ne ma non, non, moom la ñuy.